Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana al uda abada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Ba léegi ñu ngi ci màggal gi, di màggalu ñett fan yi baraxlu, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yàlla na fi Yàlla yàggal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général, ay Sëriñ Malick, xalifa Sëriñ Omar, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak njabootuk Sëriñ Omar gi yëpp. Tey jii ñu ngi ci fu ñuy wax Daaru Xudoos, di dëkkub Sëriñ Maxtaar, di dëkkub Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Di ñaan Yàlla Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi, suñu borom yàggal ko fi. Tey jii njabootam gi yëpp, njabootuk Sëriñ Maxtaar gi yëpp, di fàttaliku seen waajur, seen maam, seen lépp, di seen yaakaar, muy Sëriñ Maxtaar, di ko xam ne góor Yàlla la woon ci biir kër Sëriñ Touba, waaye biir kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootam gi yëpp. Tey jii ñu ngi ci kër Sëriñ Axma, di jàmbaar joo xam ne di doomi Sëriñ Maxtaar, jàkkaaroog jëwriñ ji nga xam ne ñoom ñoo jóge ba Taïf. Kon jëwriñ, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Télé bu mag bii nga xam ne mooy Ndiobène TV, dëkk Ndiobène, biir kër Sëñ Omar. Waaye di siyaare bu baax jëmm ju tedd ji nga xam ne fekk nañ ko fi léegi, muy Sëriñ Maxtaar moom Sëriñ Mbay Xari Diop, moom Sëriñ Abdullahi, moom Sëriñ Omar. Sëriñ Maxtaar, ñoo ngi lay siyaare. Saa jëwriñ, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Di ñaan Alaaji Fallou Ndiaye, te xam ngeen ne mbégte am na ngir si jëmmi Sëñ Maxtaar gi ak dëkkub leer bi nga xam ne ñëw nañ fi tey.
Bismillah, barke borom Taïf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci teewe gi ak di ñaan ci kàttanu borom Taïf muy lu yàgg nu tase fi ay déwéni déwén. Ñu di leen nuyu nag te di leen jot li nuyoob sëñ Ahmadou mii nga xamante ne Yàlla dogal na ne nun mooy sunu jëwriñ ci bépp fànn. Yàlla dogal it mu doon ci njabootu kër gi nga xamante ni fii béréb bi nga nekk nii ci ñi ko sosoon la, moo fi newoon. Màggal gi ca bañ ko fi tàmbali boobu jamono moom mi moo ko yoroon. Yàlla dogal na nag tey muy dox di dox ba yaatoo nii mu yaatoo, waaye lépp ci loxoom la sosoo woon. Ñun ñi nga xamante ni ñun la àndal it bàyyi ko Taïf, ay mbokki taalibeem lañ. Sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma def ko fa jëwriñ. Képp ku yaakaar sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma ci Taïf googu, moom mi mooy sa jëwriñ. Lu baaxoo nag saa bu bés bii ñëwee nu ànd ko ak moom ba siyaar bi àgg, ñu walbatiku delluwaat ca Taïf. Lii nag lu rëy rëy la. Xolam set na ci nii ngeen ko defee. Naam, moom dafa baaxoowul wax, waaye xolam set na guy ci seen jéego yi. Sun mbokkum jóobeen mii di sëñ Maxtaar itam, noonu nga ko waxee rek ni la demee, noo bokk lépp. Moom itam xolam sedd na guy ci jataayam bii. Bokki Taïfam yi it mu di leen seere ne sant na leen, gërëm na leen. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne ñoom ñoo yor wàllu liggéey bi ci wàllu jawriñu ko, xam nga ne moom ci ñi gën a doon gone la ci njabootu Maam Matar gi. Ay magam ñoo fi nekk ak i doomam, waaye kenn ku ci nekk Yàlla def na ko mu jox ko cër boo xamante ni cër mënu koo kawe ngir ànd bu rafet ciw dëkkin. Loole it mu di leen seereel sant gum sant ñooñu jawriñ yooyu, muy kii nga xamante ni tey moo toog toogaayu Maam Matar Diop ak mboolem rakkam yi topp ci moom. Cheikh mi nga xamante ni mooy seenu taaw, moom moo jiite njàngaleem fii. Kooku it mi ngi koy gërëm, di gërëm mboolem ñi ne ci dëkk bi, ndax moom bés bi lu fi waaye def moom nga ko defal. Ba ñuy tàmbali liggéey bi, moom mi ci loxoom la tàmbali woon. Booba daanaka liñ naan ñaari néeg ak mbaar moo doonoon dëkk bi. Ñuy dem ba tey, macha Allah, mu saawan baawan, Yàlla na gën a jëm kanam ten fekk ko te dal ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a dox jéego yi nag di ko tasaare ci réew mi ba ci fépp foo xamante ne lu baax war na faa mën a yegg, ak cantam ci yéen am na tàmbali waaye amul ab daaneel. Nii rek la. Nee na mi ngi ñaan ci kàttanu Maam Matar mi waral ñu daje fi tey, Yàlla nañ fi bokkaat daje déwén. Xolam sedd na guy. Man mii mu doon jot loo kàddu itam, ngeen xam ne lot ci ni mu ko waxee woon laa def ba àgg ci lool, waaye junj doy na borom xel. Moom boo ko xoolee rek xam ne moom ab taalibe ngi nii boo xamante ni dara desul ci moom. Nun ñi ànd ak moom it loolu yi rek lañ àndee ak moom. Kon jërë ngeen jëf. Lu des Maa ngi ko koy jéggul te di leen ko jéggul, ndax wax ji danoo bett. Kon jërë ngeen jëf, seen taxawaay bi rafet na lool. Yéen moom yéen ak mooma ba ci njóobeen ak Mbàkke googee jëmb ji seere la. Ñun ñii ñoo mooma bokk lépp, ndax sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma la yaakaar te ëllëg nu bokk ak moom mu walbatiku jawriñu nu ci wàllu daayira yi, jawriñu nu ci wàllu tool yi àllarba yi, te lu ci ne da koo booleeg liggéey bi muy def fii nu daje nii, te dara manqué wu ci. Kon jërë ngeen jëf, moom it yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf, kàddu yi matale na lool. Loolu day wane na rek kër Serigne Omar Diop ak kër Serigne Makhtar Diop kenn lañu. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi ci barke Seexul Xaddim. Di ñaanal suñu jàmbaar ji Seex Mouhamadul Moustapha Ndiagne, suñu borom yàggal ko fi ak mboolem Daaru Xudus gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ Ahmad, bisimilah.
Waaw nag, ginnaaw mañ leen siyaare, nuyu leen yéen ñëpp, di jéggal tey jéggale. Yéen loolu ko suñu laaj jun dara dara ma dara desu ci, lépp mat na. Dina wax ci sax dañ ko baaxoowut, waaye nag ginnaaw bañ santee suñu bokki dongo yëpp rek, suñ Maxtaar mii bàyyi ko fii, yéen doy lañ fi sëkk ab jotaay, lépp mat na, dara manqué wut. Yàlla nañ ko yàgg def tànn ak jàmm. Ci noonu ko suñu Yàlla ji waxee nag, ci dëkk bi, ci màggal gi nga xam ne suñu borom baax na noo ngi koy def ci ndigalul waajur yi, ci liñ ci jot a fekk, ndax dëkk bi jàpp naa ci dégg, ndax loolu ma mag 53 54 la, waaye man 74 laa fi ñëw ànd ak suñu Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a doon xale suñu Maxtaar. Booba nag ba 2000 di 27 ans yoo xam ne maa ngi fi. Yooyu yi ci la suñu la ji wax di liggéey bi. Liggéey bi suñu Maxtaar moo sosoon, jàpp naa suñu Maxtaar moo sosoon lii ñuy def di ñetti fan baraxlu. Waaye nag 74 bi ñu fi ñëwee, ma ànd ak suñu Moustapha, ma nekk ci wetam, muy sama mag, bokk lépp, mu yiir ma, ma ànd ak moom ci liggéey bi. Boo fii la suñu El Hadj Ndiaye di waxee ba ni ma demee Taïf, bari na ci lool day ci man mii la ko daan jaar na, maa ko ma daan ma yónnee, ma ciy dox dama tollool ma ca man su ma dikkee ne ko noppi nañ ci, mu ne ma jërëjëf. Ba tey jii nga xam si nag boo ko dee xool lépp lu ñu ci daan def benn, mën naa ne def nañ ci lu ma 100. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ bu baax. Noo ngi ñaan daal ci Yàlla màggam gi ak tedd nga am ci barkeb sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, barkeb Cheikh Mohamed, barkeb lu amul lu moom ñu ndigal yokk faw saa yi rek batin, ndax ñi nga xam ne noonu la demee sedd na xol lool. Ñi nga xam ne ñoo ko indi fii ci fas fas ak dox, mbooleem sumu ci jongo yi ak wet gi mu ci may doon rek, da ngeen seere na suñu xol ngi sedd ci seen jëmm yi, am ci mbégte moo xam ne suñu borom rek lañ koy seereel. Sama kilifa yi it noonu ma ko wax, ñoom ñëpp sant naa leen, ndax li tax ma sant leen mooy man ku ñu yónni rek laa, waaye nag yaatal nañ ma seen lépp, dimbali nañ ma ba sant naa daal, sant naa bu santoon romb sant, man sant naa. Loo tax su ma dikkee damay toog fii rek, cant rek nag moo ma tax a toog. Sama xol sedd na guy, maa ngi ñaan Yàlla sama xalifa yi fi nekk ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla tobb kattan ak wér, ndax leer na ma ne leer Yàlla na luñ am lu ne sama wàll nga ci. Ñoom buñ amee jàmm am wér rek, man rek amatuma jafe-jafe, ndax li ma mën a wat mooy lépp luñ yor rek jàpp naa ne bal ñu buñ xamee ne sama yittee nga ci, bal ñu ko jariñoo, man maa ko jariñoo ba noppi. Kon nag maa ngi leen ko yéene ci saayir ak ci baatin. Yàlla na suñu borom doole defal ndimbale képp ku fi dikk, Yàlla na Yàlla fa caajo ci saayir ak ci baatin. Ngeen baal ma su fekkente ne jégg la lu nuru jàmba jëngi ci, maa ngi koy jéggal, ndax dama bay xool wax xëy na yéene moo tax def, waaye du sama man-man. Baax na, jërëjëf jëf, waaw.
Ah, jërëjëf, kàddu yi matale na. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.